Maa ko gis Saalum, man maa ko dund. Donc loolu laa ci bëggoon a ubbee daal.
Très important, mu nekk message bu am solo. Alors dañuy daal di dugg ci waxtaan bi. Barki démb, le premier ministre mi ngi woon fële ca Fass Touré pour rek daal di lancer benn projet bu jëm ci wàllu ndox. Mu doon projet boo xam ne projet bu am solo la. Projet boobee bu demee ba sotti, lu tolloog 2 millions de personnes dina leen daal di jëriñ. Tey nan nga jàngatee projet bi nga xam ni le premier ministre jot na ko daal di lancer naka barki démb?
Waaw Sylla, xam nga projet yu mag yi nga xam ne nguur gi am na ko. Dem keroog lañ koy doog a tàmbali. Yi nga xam ne war nañ ko liggéey ci seen mandat bi, boobu mooy premier bi nga xam ne moom lañ njëkk a lancé. Mu nekk lu rëy, waaye xam nga sant Yàlla da cee war. Dañ ciy sant Yàlla bu baax. Man dama ne Yàlla mbiram dafa yéeme. Programme am hasard amu ci. Lu mu def rek am na lu tax. Yow si laa yéemu la. Projet bu rëy bii nii nga xam ne ndox mi war a daj réew mi. Ñu tàmbalee ko ci dëkk bi nga xam ne tey bu Sénégal di am ay ndam bitim réew ci njàngum alxuraan, foofu la dooree, muy Fass Touré. Est-ce que xam nga dëkk boobu dayo bi mu am? Est-ce que xam nga dëkk boobu rôle bi mu joué ci alxuraan? Xam nga ne yow at yi yëpp ñu ngi jël ndam yi.
Oui, absolument.
Ci lu bëri foofu la dooree. Parce que daara yi génnee Fass Touré, ñi nga xam ne ña ko yor tey Fass lañ génnee, ñu bari tey ñu produire loolu. Donc caaxaan amu ci. Bon, mais dama ne Yàlla dafa nar a barkeel rek. Parce que alquran ni mu barkee, projet bi dooree ci dëkkub alquran. Fass Touré ku leen xam alquran nga leen xamee. Jàpp naa ne projet bi Yàlla dina ci dugal loxoom, dugal na ko ci ba pare. Muy projet boo xam ne barke alquran moo koy topp. Dama xamul yow laa ko waxoon. Xaw ma Vito. Dama ne Sonko nit ku Yàlla barkeel la. Mais jàpp naa ne ñaari barke ñoo ko gën a topp, te dañ koy topp giir gi dundam, muy barke alquranul karim. Parce que da koo bëgg, gëm ko. Ñi nga xam ne dañ ci yëngu, mu yàgg leen a dimbale, jàppale leen te kenn yëgul. Comprendre nga? Loolu barke boobu da koy topp. Beneen bi mooy bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ci kanam àddina yëpp ne mooy sama royukaay. Ñaari barke yooyu dañ koy topp giir gi dundam. Moo tax projet bi bu ñu demee dooree ko Fass Touré, loolu moom vraiment ni ci nit ñi kontaanee, diine ji niñ ci kontaanee, nitu alquran yi niñ ci kontaanee. Moo tax amuñu benn sikki sàkk lu toll ni tarfatal ay ni lu dul dañoo gëm ne, dégg nga maam, projet yi day mët. Liñ ciy séntu lu kawe su njort moo ciy am. Waaw, te gis nga li ci gën a neex mooy suñu way jur woo nekk foofu, Sëriñ Abdoul Aziz Touré. Nee na Pastef dañoo sàqami suñu lanc. Yow dégg nga wax jooju?
Exactement.
Nee na waa Pastef dañoo sàqami suñu lanc. Mu indi ay wax yoo xam ne lu mu bindoon la depuis ay années 80 yi. Di wax nan la gisee Afrique, nan la gisee Sénégal. Wax jooju noonu donga yi moom lañ doon wax noonu di ko jàng ci kanam Ousmane Sonko. Donc góor gi gis na ne moom ni mu gisee woon Afrique ëllëg, tey Sonko dafa ñëw ak Pastef di dundal loolu. Moo tax mu ne ko cofeel gi dañ la ko yàgg ëmbal. Ñoom ñaar ñu ngi doog a gisee. Waaye tamit góor gi gis-gis yi mu amoon sur le plan, parce que Yàlla daf ko may mu bokk ci Sénégal sëriñ si gën a yeewu. Xam nga sëriñ si dafa am ñoo xam ne daanaka liy dox ci àddina bi xamuñu ko. Seen kurus lañ toppatoo, ñële ñu ngi seeni tool yu demee noonu, ubbeeku wuñu ci àddina. Am na si ñoo xam ne xamuñu ce qui se passe dans le monde. Mais moom dafa yeewu, c'est dafa am waayu, li ñuy tuddee waayu. Dafa am conscience, dégg nga. Te ni mu comprendre l'islam, dafa gëm ne l'islam système de vie la. L'islam programme la boo xam ne wala système la boo xam ne dafa global. Donc Serigne Abdou Aziz bu waxee ne tey Pastef dañoo sàqami sama lanc, loolu rek pour man doy na ndam Ousmane Sonko. Ci kilifa diina gu toll ne Abdoul Aziz Touré, te ñëpp xam nañu ne Abdoul Aziz Touré du nitu caaxaan. Donc vraiment daal ñu sant ci Yàlla. Beneen bi Vito kii dëggal sama naan Vito xaw ma lu moom dafa takk sama làmmiñ wi quoi.
Daal lakkale Vito.
Amul benn njëriñ nag.
Lakkale la.
Sonal ma la def. Sonal ma la def, sonal ma Serigne Abdoul Aziz, gis nga keroog jotaay bi, projet bu toll noonu C'est la première fois ci Sénégal ñuy gis projet yu mel noonu.
def lakkale.
Ñu ubbee ko njàngum alquran.
Oui, absolument.
Waaw, Serigne Hadi moom nga xam ne bu yàgg na ba muy nekk xale la bokk ci champion monde bi ci alquran.
Macha Allah.
Waaw, kooku moo ko ubbi keroog ak alquranul karim. Jotaay ba li muy rëy rëy, nit ñi dañoo taqale góor ñi ak jigéen ñi, kenn jaxasoo amu fa, lépp dëppoo ni Yàlla bëgg. Loolu faw Yàlla barkeel ko. Donc moo tax ñu ne daal loolu dañ koy rafetlu, di ñaan Yàlla, Yàlla barkeel projet boobu ba yeneen projet daj réew mi, Yàlla may leen ndam, Yàlla may leen sutura, Sénégal di naat, di saawaan, di baawaan.
Amiin. Allahumma amiin.
Waaw, xam nga mu ngay keroog mu ngi fay wax Trump ni mu daggee ndimbal yi nga xam ne mu ngi doon jëm Sénégal ak dëkku Afrique yi.
Ci yeneen dëkk yi.
Waaw, ma ne loolu tamit Yàlla dafa baax, dafa bëri yërmande. Parce que tamit vite kii Silla, gis nga àddina bi ba mu daj, amul menn réew moo xam ne dangaa développé ay aide dimbali la, ay aide tax nga développé, amut. Réew moo gis mu développé ci àddina, la nekk ca réew ma looloo koy développé, muy koom-koom ba ak xel ya, xeli waa réew ma ak koom-koom waa réew ma ak njubug waa réew ma. Ñett yi ñooy développé réew: xelum waa réew ma, muy xam-xam bi, dégg nga, koom-koomu réew mi mooy li nekk ci suuf, ñu jëriñoo ko ba mu yegg ci réew mi. Waaye tamit ñetteel bi mooy ban? Wala yow dégluwoo ma bi ma?
Ñetteel bi mooy ban?
Ah, yow xanaa nekkoo fi nag yow tamit.
Man kay maa ngi nii toog di la déglu.
Déet déet, wax naa la ñett, lim naa ñett yi léegi. Yow ñett yi mënoo koo lim fi ñu toll nii yow, wala ab journaliste la nga boo xam ne bu sa invité di laaj, waaw.
De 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 instant bi instant bi li ngay développé moo am solo, moo tax damay concentré wu, bugguma la dagg.
Waaw, ñett non dañuy développé, waaye wax naa ñett yi, ñett yi wax naa ko.
Daga ne
Léegi ban ak ban laa la wax?
Déet, yow daal doxalal rek.
Déet, non, mais si la xam nga dañuy waxtaan.
Waaw, dañuy waxtaan.
Yow bu fekkee yow laa jàkkaarloo, comprendre loo li may wax, kon ki may déglu lu muy comprendre rek.
Ya. Non, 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 xam man su ma la daggee.
Daggoo ma léegi, jox naa la ndigal léegi, relancer ma léegi ñett yi yan la?
Relancer waat la. Léegi da nga wax ñetti réew lu koy doxal.
Waaw.
Mooy li nekk ci réew mi.
Waaw, tàmbaleel ci ñett, ñett, ñett.
Maanaam ndaw ñi. Maanaam ndaw ñi, ñett ñi.
De tudduma fi baatu ndaw ba léegi de.
Ah, mais boo waxee ñu nekk ci réew mi kay, waa dëkk ba lay waxal.
Waaw, waaw, mais waaw, d'accord, baax na. Yow suivre quoi, léegi bàyyil ma jaaraat. Suivre quoi.
Wallaay Iba, maa ngi lay dégg bu baax.
Non, dañuy def émission mais da ngay jàngale di jël ay notes.
Wallaay maa ngi lay dégg bu baax a baax.
Sa affaire vidéo yi na nga ko bàyyi nag.
Yow li nga def vito loolu nga mu bëgg a def.
Non, defuma la dara, déglu li ma lay wax bu baax. Léegi réew, ñett ñoo koy développé, mooy xelum waa réew ma.
Waaw, mais Imam, loolu laa la wax.
Waaw, teel rek, teel rek, waxee ko ni ma ko waxee. Xam nga xel moom, mag dina am xel, ndaw dina am xel. Xel yooyu la ñuy jëfandikoo, muy jur xam-xam yi, comprendre nga? Ak koom-koom bi nekk ci réew ma, muy ressources yi, mooy mbell yi, or yi, mbay mi, zircon yi, yooyu noonu yëpp, ndox ma, jant bi, énergie bi nekk ci réew yi. Yooyu la ñuy jëfandikoo ak njubug waa réew ma. Parce que réew su ñu amee ay xel, suuf si naat, ñu am jant, am li Sénégal am yëpp, te jubuñu du dem fenn. Kon ñett yii ma la wax mooy développer am réew. Dégg nga? Te ñett yooyu yëpp am na Sénégal tey. Sénégal naat na lool ci ay koom-koom yu nekk ci suuf. Réew mi ay borom xel yu rëy ñoo fi nekk, macha Allah. Waaye tey Yàlla jox nañu ay njiit yu jub. Man dama ne Trump yooyu mu dagg du yokk dara lu dul jom. Parce que réew mi liggéey dong moo leen dese tey. Ñu génn ci situation yi ñu nekk.
Mais imam, est-ce que moment bi mu ko daggee nekk na moment boo xam ne c'est opportun? Parce que le premier ministre, à chaque fois buy wax, dafay def li nga xam nag mooy état des lieux, wax anam bi nga xam ne moom la ñu fekkee lii di réew mi. Donc actuellement on pense bien que xëy na continuer suñu collaboration ak yenn réew yi day doon lu am solo, le temps que nu def li nga xam nag moo di redressement. Alors si jamono ji mu daggee li nga xam ne nag moo di lépp luy aide buy ñëw biir Sénégal ak yeneen réew yi, est-ce que nekk na moment boo xam ni dina arranger Sénégal?
Trump yorul sunu wërsëg. Amérique yorul sunu wërsëg. Alquranul karim dafa wax ne wa fi samaai rizqukum, wa fi samaai rizqukum. Mooy seen wërsëg ci kaw asamaan la nekk. Nekkul ci Amerika, nekkul ci Faransa, nekkul ci Britannia, nekkul ci Almania, nekkul ci Suisse, nekkul ci dëkk yooyu. Wa fi samaai rizqukum. Loolu day Yàlla dafa bëgg nga dagg sa yaakaar ci leneen lu dul Yàlla. Réew noonu lay demee. Beneen bi, walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard. Réew moo xam ne Waa réew ma ñu ngi ragal Yàlla, di bàyyi xel Yàlla ci li ñuy def. Te loolu li koy symboliser ñaar la. Ñaari critère mooy maandu, nit ñi yem ci kanam yoon, ak yërmande. Ñaar yooyu fu mu am, fataxna alayhim barakaati min as-samaai wal ard. Yàlla nee na dama leen di ubbil ay barke. Barke bu amee ci alal, lu mu néew néew, nit ñi jafe-jafe ñi dañ ciy génn te duñ ko yëg. Donc projet bi dafa am aspect gëm. Dafa am aspect gëm Yàlla ak wóolu Yàlla. Seydina Ousmane moo ko wax. Damaa gëm Yàlla te wóolu ko, bàyyi ko sama bopp. Loolu sénégalais yépp nañu dagg yaakaar yi ñu jël aj ko ci seen moroomu mbindeef. Dégg nga, nañu bàyyi yaakaar yi ñu aj ci tubaab yi. Yàlla jox nañu suuf, jox ñu ndox, jox ñu lépp, nañ liggéey. Moment bii nii du moment wu ñaxtu, moment wu liggéey la. Xar sa tànk tubéy, li ñu Yàlla jox ñu mën koo jëriñoo. Des na tuuti, ay at yu néew. Wallahi sénégalais yi ñun ñooy dimbale ay réew. Lii ñu am tey, buñ ko gérer ni ñu ko war a gérer, continuer dox jëm ca kanam, balaa yàgg Sénégal ci boppam moom mooy dimbale ay réew.
Imam, damay dégg le premier ministre di wax à chaque fois que ni ñoom dañoo soxla li nga xam nag moo di souveraineté. Bu ma waxee souveraineté, peut-être économique ci la bokk, arme ci la bokk ak leneen ak leneen, maanaam kaaraange. Tey jii mbirub souveraineté bi nga xam ni le premier ministre mi ngi koy daal di woote fële ca États-Unis aussi, daanaka même discours la Trump di daal di woote. Tey jii ñaari discours yi nu xawee méngoo, yow ban jàngat nga si am?
Waaw, xam nga li ñuy wax sikkim dafa lakkandoo. Loolu àddina bi li fu nit ñi xam ko. Gis nga ña la daan dimbale démb, tey seen bopp lañ tal. Xam nga Amérique gi nga xamante ni ak doole ji, weer wi ñu génn rek àddina bee ko dimbale. Lakk gi mu nekkoon, ban dëkk ko dimbalewul? Àddina bi yëpp jàppale, mënul fay lakk gi. Kooku nga xam ne moom ak aw safara wuy tàkk sax moom mënu koo fayal boppam, ak li muy am doole yëpp, àddina bee mujj di ko dimbali, di ko jàppale pour mu mën a fay lakk gi. Mais lakk googu lam ca perte ci alal kenn xamul nu mu toll. Donc kooku bu ne lañ daan jox ñeneen ñi dañ koy téye ba xoolaat ko ak problème réewam, loolu kenn du ko ci yedd. Comprendre nga? Ki ñuy yedd kañ mooy ki nga xam ne dafa jëloon dundam yépp wala réewam aj ko ci ndimbalu bitim réew. Waaw, réew kenn du ko tabax ci ay ndimbal. Réew kenn du ko tabax ci ay aide. Réew waa doomi réew ma ñoo koy tabax, comme ni ma la ko waxee. Liggéey ngeen am dund bu doy mooy première étape bi. Réew mi li ñuy dundee ñu bayal ko seen bopp, loolu premier jéego la ci souveraineté. Fekk li ngay dundee amagoo ko, yaa ngi jëngaani, moomagoo sa bopp.
Ah, mais Imam, nga baal ma, mais est-ce que c'est pas contradictoire boo leen di woote li nga xam nag moo di souveraineté ba pare di jël ndaw yi leen yóbbu ci tool yi nekk fële ca Espagne? Est-ce que c'est pas contradictoire ak réalité bi?
Waaw, mais yow, yéen li ngeen di woote jël ndaw ñi di leen yóbbu fële ca c'est pas contre man maa leen fa yóbbu.
Ah déet, mais état bi moo def promotion boobu.
Man état la.
Doo état, mais.
Léegi lu tax nga naan ma ngeen jël ndaw ñi di leen fa yóbbu, mel ni man dama di ministre wala dama di député wala lan la? Ah, man de vraiment sama journaliste yi ni ñuy poser seen question yi, wala yow dañ laa dégg ne la yow da ngaa dégg ne dañ maa nommé dara.
Ah déedéet.
Ah
Mais bu ma nee Bu ma nee ngeen Sénégal en miniature moom moo tax may wax.
di leen yóbbu.
Xam nga yow tey ji man xam naa ne doo ministre, doo DG, amoo benn ndogal ci xale yi dem Espagne, waaw wala déet?
Waaw.
Mais bu ma waxee loolu, c'est le Sénégal en miniature moo tax, parce que loolu lu mu bon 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 am nga sa mot à dire, loolu moo tax ma laaj la ko.
Waaw, d'accord, mais bul ma waxati ngeen jël ndaw yi di leen yóbbu, man yóbbuwuma kenn.
Nguur gi.
Waaw, nguur gi, waxal ak nguur gi.
D'accord.
Ok, loolu ça se comprend. Ñoom contrat yooyu du dañ ko fee fekk. Lu fi amoon la wala amuñu ko woon?
Fii la nekkoon.
Waaw, léegi où est le problème?
Pourtant yeneen contrat yoo xam ne nguur gi d'accord ci daf ko ñëw dindi ko.
Waaw, d'accord ba tey. Léegi xam nga man li ma ci intéressé mooy dinañu dimbale ci benn anam. Mooy ndaw ñi bu ñu xam nañ ne fii bu ñu fi jaaree tukki ci yoon bu légal, dootuñ dem jaar ci gaal gi. Tey boo demee Espagne, ña fa ëpp mooy marocain yi, comprendre nga? Mais seen état da leen dimbale, seen dugg ak seen génn, seen tukki dañ ko organiser, lépp tegu ci ay lu leer. Léegi état wu Sénégal ñiy dem ci dëkk yi nii ci dañ leen di aar, dëkkal leen fu baax, di leen jox salaire yu baax, ñu jëlee fa xam-xam dellusiwaat ci seen réew.
Loolu ak ñuy jël seen bopp di rey seen bopp yi ci gaal yi nii, lan moo gën? Fii ma la waxoon nii rek, barki démb rek am na sama benn doomu nijaay boo xam ne ci gaal yi la doon dem. Yàllaa ko dimbale. Fi mu nekk ne mu nga tëdd feebar, yal na ko Yàlla faj.
Amiin.
Wéral ko. Donc Europe dem fa aayul te wartu aay te du dagg te day continuer di am. Mais nañu organiser yoon yi, dégg nga, ba sénégalais bi su bëggee tukki xam fan lay jaar, dootul jaar ci gaal. Mais si la lan mooy fan la ñu teg nga dem di wuti visa, fay sa xaalis ba pare ñu lekk sa xaalis, duñ la ko delloo, duñ la may visa. Soo bëggee dem Europe, mel ni dañ ne la yow da ngay kaay dem ajana quoi, visa bi mooy tekki aljanna. Ñaata nit la ñuy lekk seen xaalis par jour pour bëgg a dem France gii rek wala Italie wala nangam ak nangam? Rendez-vous bi da nga koy jënd, ñu lekk sa xaalis. Loolu dafa war a dëñ, dafa war a jeex. Ñu dem ba nga xam ne ni ñuy respecté, ni ñu leen di respecté, noonu lañ leen di respecté. Yu tukki yi dañ koy organiser. Tukki du fi jóg ba ilaa yow mi dina ay immigré day am. Est-ce que xam nga ne Europe ci seen biir, immigration yi, immigré yi ñoo ko defar. Parce que tukki dafa baax. Loo gis ci lu baax ci réew ma, da nga naan lii balaa may toog day am sama réew. Bonul de. Xam nga lan moo bon? Mooy réew mi bu doxoon naat sax dina am sénégalais yoo xam ne dañuy dem Europe, dañuy tukki di dem ak a ñëw. Tey projet Pastef bii nii, pourquoi diaspora bi tel koo jël, tel koo comprendre? C'est parce que lii dañoo xam ne la ñu gis Europe, bi ñu xoolee projet bi xam nañ ne buñ ko toppee foofu la leen jëmee. Ñoom dañuy ñibbisi liggéey, parce que nit ki lu mu am rek toog ci réewam moo ko gënal. Léegi ñu ñaan Yàlla te liggéey te xam ne lii nii am na yeneen jàng yoo xam ne mën nañ ko ci jàngee. Waaye li nga xam ne moo fi nekkoon keroog ñu gis ko, loolu yëpp problème la yoo xam ne Pastef da ko fee fekk, nguur gi da ko fee fekk di wut ay solution. Te jàpp naa ne ni ñu demee Qatar, di demee fële, buñ ko gënee yaatal, tekkiwul ne buñ demee foofu réew mi duñ liggéey. Réew mi yeneen bunte ngi fi yoo xam ne liggéey yoo xam ne day ubbeeku. Ñu ngi recruter ay nit, ay bunti liggéeyukaay ñu ngi ñëw, te loolu day yokk incha Allah.
Incha Allah. Alors imam, ba tey dañuy daal di des ci premier ministre nag. Démb fële ca primature jot na fa daal di dajal ki nga xam ne nag.